Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production ci njiitalu Makan Mbengue, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior. Cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip, Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doon lu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale B, ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar fu waay nekk ci réew mi ak ci bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi nag, tey ñoo ngi fii ci Yoff, dabu si caatu Yoff, tey si mardi bi, ginnaaw bi mu bëree ak Sako Balde dimanche bi ñu passé, muy le 20 juillet, mu daan ko jël bu leer naa ñu koy félicité di encouragé waat ki nga xam ne mooy Sako Balde bu baax a baax a baax a baax. Lamb ji Alburax ñoo ko tëggoon, ñu leen di félicité bu baax a baax a baax. Léegi lañ jóge ci Sakop nag, ñu ne kaay ñu barasalu fii Yoff jël si le Poutine. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi.
Mourane, waaw, maa lay fay. Waa sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Xam nga di masawu sama adversaire bu baax a baax a baax. Loolu làmb noonu la rek. Xam nga tey da ngay daan, suba ñu daan la. Yàlla dimbali boobu léegi saa victoire la topp. Waaw, mais tey Yàlla ma la ndax may ma ndam. Koy masawu bu baax, sant Yàlla bu baax, ci sant sama ñaari waajur bu baax. Di sant waa Yoff bu baax, surtout Ngor Wakaam Yoff bi. Di ñaanal xelu Ngor tamit dimanche Yàlla may ko ndam. Di ñaanal ndam bu baax mbër géwal presse. Ñi amul combat Yàlla may leen combat iri Yoff. Ko ci bàyyi nga ñu ngi lay bëgg bu baax waa Abibulaay Assane Taw Ismaïla Pam Ndiaye.
Yëkkati kàddu gi.
Bàyyiwuma leen coach yëpp, maa ngi bëgg yow ikiri Yoff, mbër yëpp maa ngi leen di bëgg bu baax, di leen wax kontaan naa, gis naa taxawaay bi.
Ok, mais ci loo ne?
Waaw, maa ngi sant Yàlla, maa ngi nii rek.
Instant yaa ngi dal?
Waaw, maa ngi dalu, waaw, maa ngi dalu wax dëgg Yàlla.
Ok, naka wàccaayu combat bi? Yàggoon na nag de.
Waaw, combat bi yàggoon na, mais Yàlla dimbali na man am naa si ñaari combat quoi si diggante bi.
Waaw, ci diggante bi, waaw.
Waaw, yàggoon na quoi, mais dañuy accéléré rek, ñu moom mooy loolu.
Mais combat bi nga ko jëlee nag, détail coow li bëroon na, waroo bëreeg booy bi, wax ji bëri par rapport ak bi ngay bëreeg doomu dàngu. Lan moo tax mental bu fort boobu nga gérer ba bëree ak moom?
Waaw, xam nga tey loo xas ba taxaw rek taxaw na. Boo si concentré wul da ngay ñàkk gën a wàcc.
Waaw.
Moo tax ma concentré wu, bàyyi gars yi ñuy wax, man ma xam li ne si man, xam li ma bëgg. Waaw, xam qualité yi nekk si man nag, bu ko gars yi xamulee man xam naa ko quoi. Waaw, bi combat bi taxawee dama ne gars yi man kii yéen la jaaxal, mais man jaaxaluma.
Ok.
Waaw, waxoon naa loolu te Yàlla dimbal na ma, li ma waxoon Yàlla matal na ko quoi.
Ok, ci combat bi ñaata séance nga doon def?
Non, man deux laay def, des fois ma def benn, des fois ma sonn ma def ngoon gi rek, des fois ma sonn ngoon gi laay def rek quoi, bàyyi suba yi.
Deux fois benn, lan moo waral loolu?
Waaw, parce que des fois coono yi ngay daj doo mën a boole suba ngoon quoi, moo tax quoi.
Kon bëri naan trois fois la ñuy entraîner par jour wala deux fois quatre. Récupération ak nelaw fan lay nekk, fan lay nekk?
Non, man commencement doon naa ko def, man dama daan yeewu 4 heures dem géej, su ma ñëwee ba 10 heures ma dem salle, après ngoon, mais semaine laa ko def, ma xam ne lii arrangé wu ma quoi.
Da lay kalaate.
Waaw, ma arrêté ko.
Ok, mais combat bi yëg nga ci kattan goo xamante bi nii mosoo ko yëg sa làmb.
Non, bu baax bii macha Allah, bii moom dëgg Yàlla Mboor laa ne woon. Waaw, nuyu waa Mboro bu baax, sama grand frère yi nekk foofu yëpp, sama papa Pape Madou Ndiaye, père, waaw, sama yaay Tan Fatou Sarr, ñoom laay xam nga, surtout ma Lamine Lum Baara, Pape Ndiaye, sama jabar nekk foofu yëpp, ñoom Aram xam nga, Fat Ndiaye, Fat Kiné, maa ngi leen di bëgg bu baax, di leen sant bu baax a baax a baax a baax.
Yëkkati kàddu gi. Ok, mais dugal naa sa benn vidéo, gars yi nee na yow baaxoo ci mbër yi quoi, par bi ngay dem ci géew bi.
Mais loolu moom dëgg Yàlla booy yi moom dëgg Yàlla chaque instant booy yi gars yi bu may jugee si booy bi Day jàpp ne dama soxla wala man baaxuma si booy.
Mais lan moo tax nga am booy? Mais booy say morom la nga naa leen booy.
Ah boo daan mënuma jeexal samay morom. Samay morom daan naa si 20. Daanaguma pas. Samay morom 20 naa si daanagum 20.
La ilaha illa.
Te benn jour mën naa dara yeneen 20. Mais ça soxlaatuma leen quoi.
Ok.
Waaw.
Ok, nan nga abordé combat bi? Parce que bu ma juumul sa adversaire moo la njëkk a dugg si wala yow?
Moom moo njëkk dugg si waaw.
Moo njëkk a dugg si. Mais nan nga defee ba teel a pare mystiquement ba nga xamante ne teel ngaa pare di ko toog di ko xaar te moo la njëkk a ñëw?
Waaw, xam nga làmb ji mystique si làmb la bokk.
Waay.
Mais day mottali.
Day mottali.
Man du ma si focus 100% quoi.
Ok.
Mais tamit am naa ñu may ñaan, ay kilifa yu may ñaanal. Surtout waa ahlu bayt rasulillah bi yëpp. Général moom Mamadou Lamine maa ngi nuyu bu baax, ñoom Baye Jibi Père Ada. Am naa ñu may ñaanal Mère Laye. Am naa ay kilifa yu nekk si man, mais man du ma ko doxee, du ma ko waxee. Li ëpp important mooy entraîner. Moo tax lu ma gars yi jox ma koy sangoo bi fi fee. Dem tëdd si géew ba toog xaar quoi.
Ok. Ok, arbitre bi sifflé na, nga jël sa temps di foq wala da nga doon fuddatu?
Non, instant dama doon futur instant dama doon tàngal yaram bi quoi.
Lool tegtal la tranquillité la wala yee yaram bi?
Non, xam nga boo jàppanteewul pour sa yaram nelaw day yomb.
Waaw. Ok.
Moo tax ma doon yëngal yaram bi quoi.
Le temps que waaw, le temps que muy nekk ci préparation mystique bi, yaa ngi daw di def di wër.
Waaw, di def assainissement fa laa ko bénéficier quoi. Waaw, parce que dama xam ne su ma tàngee rek moom balaa moo tàng mën naa kaa daan romb.
Ok. Loolu lan lay def mbër bu nekk ci mystique kii teel a pare di iti réew bañ a taxaw benn place?
Waaw, man de su ma arrivé damay profité yee génne premier souffle.
Ok.
Loolu laay profité def ko quoi.
Ok.
Waaw.
Arbitre bi sifflé na, nan nga abordé combat bi?
Waaw, ma taxaw rek comme ama damay déglu gars yi naan su ma teeyee kenn mënu ma.
Oui.
Même journaliste damay dégg naan Thiat dafa ëpp la te bu teeyee kenn mënu ko. Moo tax ma teey.
Moom jël naa ko léegi, nee na lim la bëgg na def yow lool nga ko def.
Waaw, man dëgg Yàlla man moom man li ma préparé du loolu sax.
Moom nee na dafa préparé wu ne da ngeen di rayante, moom xaaroon na ardo.
Waaw, mais man li ma préparé du loolu. Man li ma préparé mooy mu dugg ma dugg ko plaqué mu daanu. Loolu laa entraîné, waaw, loolu laa entraîné woon quoi.
Lool nga entraîné woon.
Parce que góor la teg ma rek droite. Bu ma duggee xam naa yàggee day ñëw.
Ok.
Maa ngi xam mu ñëw ma ànd ak moom dóor ko plaqué mu daanu.
Ok.
Waaw.
Ok, mais plaqué boobu ma juumul jeexal na sa combat ak Gàkku 2.
Waaw, mooy boo ma joxee mu gàtt ma joxe sama plaqué ma dàq ko plaqué waaw.
Waaw, da nga ko sol rek dàq ko yëg ko.
Moom bu ñëwee noonu laa koy def parce que gauche damay jege quoi.
Ok. Ok.
Xam nga moom gauche lay mbotee. Foofu doo mën a mbot. Su ma ko plaqué pare bi la may mën a mbot.
Ah, yow mi kon jàng nga de.
Non, jànguma dara, damay sóob rek.
Ah non, jàng nga booy bi, xam nga booy bi fi muy mbote kon.
Damay sóob. Damay sóob rek.
Ok, léegi moom ci fin bi dafa wax loo xam ne affaire de sportif moo koy wax. Mu ne Thiatou Yoff daan na ma, moo ma man. Ma ne ko est-ce que moo la man, est-ce que man am na fa? Moom d'accord, nee na yow yaa ko man quoi. Li ma ko wax moom d'accord ko.
Waaw, xëy na loolu moo nekk rek. Xëy na dafa sportif moo tax mu wax loolu rek. Waaw.
Lan nga koy wax? Làmb ji jeex na parce que tamit moom waru laan a jël bi mu ko jëlee ñëpp nee nañ ko Thiatou Yoff la man. Li tax mu am gëmu-gëmu jël la, làmb ji jeex na, daan nga ko, lan nga koy wax?
Waaw, moom jàmbaar laa koy wax rek, li ma waxoon laay wax rek. Man leen laay bàyyi xel si moom muy dafa jàmbaar te day entraîné. Loolu laay bàyyi xel, waxoon naa loolu première fois.
Waaw.
Man loolu moo tax mu neex ma. Chaque instant day indi état.
Ah, surtout loolu.
Waaw, boo gisee da nga xam ne kii du fooyee bis.
Nder la def bi mu sumee ko.
Waaw, du fooyee bis quoi. Man moom loolu dafa ma neex si moom billaahi. Moo tax saa yu ma nekkee mboor bu ma yëg din bu ma sonnee bu ma xaatee sabab li muy def dafa métti damay gën a rey sama bopp.
Ok.
Barke Yàlla.
Ok, lan moo la def ay ree ci préparation combat bi wala lan moo la ci metti? Nga yeewu fajar nga ñibbisi wala ngay dem wala nga tëdd di nelaw wala lan?
Non, man moom dëgg Yàlla bi may dem moom pression laa yóbbaale sax.
Ndax lan?
Parce que mbooloo mi bàyyi fi mu bëri. Ay kilifa ñëw, ay maire taxaw si koñ bi di ma ñaanal.
Waaw waaw oh.
Saa pression laa yóbbaale sax quoi. Wax dëgg Yàlla man tey moom day métti rek mais du ma xeex comme gars yi ne bu ma xeex dama def erreur, du ma xeex quoi. Damay toog dëggal sama bopp, bu dee bëri mën naa ko pare kenn du ma ko jàngal. Ma def loolu quoi.
Ban erreur la def ci combat bi Jacob Baldé?
Jacob.
Waaw.
Jacob moo def erreur mooy bi ma ko jokkoo dafa doon xool nu mu def ba génn saako yi quoi.
Muy dóor.
Waaw, muy jéem a door waaw. Parce que saa man gisuguma bu doon dama koy bàyyi mu dem parce que ma ko toppoon mën naa def erreur ba daal sama bopp waaw.
Waaw waaw. Ok, mooy bi mu jekkadee noonu jege na saako bi.
Waaye saa man gisuma, saa maa ngi ko bàyyi di dindi sama téere bi xool sama bët waaye
Waaw, bi laxas sa bët yi. Ok, parce que moom daa jekk saay rek, xamutoon ne daan na, mais daa gis ne daa tëdd ci kaw saako bi.
waaw si laa daal waaw.
Ok, am na solo. Thiatou Yoff, léegi fan nga jëm?
Mu daan man saa damaa sonn si booy yi barke Yàlla.
Ah, yëkkatil kàddu gi, fii moom day tàng jër mën a yow jàkkaarloo bi tey.
Man saa dama man si booy laa sonn. Yow xam nga làmb.
Waaw.
Yow Sénégal kenn mënu la fee xam làmb. Sama premier combat ba sama 23 combat man nga ma wax ñu muy bëri ñëpp.
Ah,
Loolu Yàlla ko may. Démb maa ngi lay seetaan tamit nga ni palmarès rafet bi si yow la ko mën a amee. Kon gars yi xam na loolu.
am kay doy na waar.
Yow xam nga ñu mu war a bëreel bu baax a baax a baax a baax.
Mais man li ma jaaxal, lan mooy problème bi ba combat yu baax yi wala soit combat yi nga xamante dëkk bi yépp dañuy génn comme ni ñu génne keroog mënuñu la ko jox.
Waaw,
Parce que booy yi fi gën a ës yëpp da nga leen a freiné.
man lu laa bëgg nag instant bu dëgg Yàlla su may génnal moom li ma bàyyi fii dama koy yóbbaale. Parce que jaadu na ñu fay ma xaalis, ma génne sama xaalis jëlee ay ticket ma motalil booy motalil booy ñu dem.
Waaw, loolu yàgg nga koo def, waaw.
Man loolu laa bëgg. Li ñuy fay gars yi ba ma ko fay ma mobiliser li gars yi di mobiliser. Waaw.
Ok, mais tey ban adversaire nga gis ne mën naa génn waa Yoff gi yëpp?
Non, tey comme tey bu ma amoon ay Zarko, Lac de Guiers, Yoff yëpp ay génn, Yoff, Ngor, Wakaam yëpp ay génn.
Dégguma la, Zar lan?
Zarko, Lac de Guiers ba si amoon kenn.
Non, Zar baaxul ci yéen. Ñu benn bennal ko rek, baaxul ci yéen de.
Yow Zarko li ma wax léegi ma at.
Non, day daane, baaxul ci xale.
Moom daa jël booy naba booy may leen saas. Jël booy dëgër tafa leen côté.
Ah, laalut booy dëgëri.
Man boobu dëgër la laal.
Ah, pourtant laal na ay mbay guy gi de.
Ah yow man mbéy gi sax dafa wax waxu sama waaje.
Ah, mbay kay amul sama waa ji. Mbay nee na yow ak moom làmb lay démb jël naa ko.
Mbéy gi loolu la wax.
Ah non, luy loolu.
Abdou Seye xanaa neewu ko bi mu koy wax.
Kan?
Abdou Seye.
Abdou Sène a ngi toog si wetam.
Abdou Seye fekkee ko de kon.
Non, astafurlaa, ci ginnaaw la toogoon, ci ginnaaw.
Ah, Abdou Seye bu ko déggoon dina ko wax ba loolu bu ko waxaat de.
Ndax lan?
Waaw, Abdou xam na ma xam.
Non, amul xam na xam da ngaa man mbay.
Waaw, bay maa ko man dëgg Yàlla.
Ah non, koo bëree lagul kay mbay, gis nga ko lim def ko ne Cowens.
Waaye mbay jàmbaar la, gaynde la, am na ginnaaw, am na jàppale, mais Yàlla xam na ne maa ko man.
Attention de Thiat.
Jàmbaar la, liggéeykat la, ku am kàttan la, mais bokkuñu laa lay wax de.
Nee na coow li, nee na Modou Lo ba ca suuf amul mbër mu ko ci ëpp doole, mbër mu ne nuus da lay jàngal bëre.
Waaw, am na si droit. Waaw, mbay am na si droit moom parce que
Nee naa ko ndax Thiat yow moo la ëpp doole, mu ne ëpp ma doole. Doudou Sané mu ne ëpp ma doole.
waaw, da nga war a ba xam bëgg nga bëre Thiatou Yoff rek moom bu si waxee après.
Waaw, nee na ma combat la.
Ah, aje kon.
Ah
Aje kon.
mbay.
Mbay fi baaxul de, te nga sama turandoo fi baaxul de, te nga xool beneen yoon.
Ah Thiat.
Waaw.
Mbay de day daane de. Quench de ci bëre la ko daan, ci bëre.
Waaw, man Coins moo def erreur rek.
Ako defut erreur doo daan.
Yow bëri kan nga.
Waaw.
Mais xam ne Coins fi mu taxaw noonu moom moo andi ba daaneel ba boobu.
Ok.
Loolu day la waar de.
Ok, am na solo. Buñ jógee foofu Géejawaay, ñu dem Géejawaay.
Géej waaye amatuma fa adversaire sax.
Am nga fa adversaire kay.
Kan la?
Géejawaay Alioune Seye dee nga fa.
Donc kooku tàppal kooku du ma bëgg ñu émission di wax si moom sax, wax dëgg Yàlla.
Ah déedéet déedéet déedéet. Non, bul Alioune Seye moom bul ko tudd di tudd tapet.
Parce que sama combat moom avant Jacob dafa ñoroon. Xam nga sax tegal naa beneen pas.
Waaw.
Du ma wax si moom. Moom naka téye foofu bu mu bëre de, gars yi di bëre di ko romb rek.
Waaye Alioune Seye teg la ay dóor mu daanu nga naan kooku tapet la.
Waaye man ñaar doomu daal laa
Ah yow de moom ay.
waaw. Ay tudde sama combat moom gars yi ñoo ko soxla. Billaay gars yi ko soxla. Te bu taxee dañuy gis combat bu métti.
Ah non, waaw, parce que revanche lay doon. Géejawaay bëri nga fa ak Pape Thiam, bëri nga fa ak Youssou Ndour, bëri nga fa ak Gakou 2.
Waaw, dañu ñëpp lu ma leen daan waaw.
Trois victoire nga am biir Géejawaay.
Trois laa wax, xaw ma quatre daal, ñëpp lu ma leen daan l'essentiel.
Yaakaar naa ñooñ kese nga bëreel Géejawaay. Ah.
Géej waay jeexal naa booy fi gën a dëgër maa leen daan. Pikine booy fa man maa leen daan.
Pikine Zambala nga fa bëreel ak Jacob Balde ak Gibson Jibi Gueye ak Dégol Junior.
Waaw, Gibson ak Gibson. Waaw, Jib ah Dégol Junior waaw. Booy fi gën a dëgër maa leen daan.
Kat nga door fële.
Parce que ñoo fa daan ñoo leen mën na Zambala moom moo mën Pikine.
Zambala, Jibi Gueye, Dégol Junior, Jacob Balde.
Waaw. Waaw.
4-0 nga door Pikine.
Yàgg na.
Caat yow mii nag, caat yow garaaw nga de.
10 10 laa leen bëgg a may, 10-0 incha allah.
Kër Massar moom Boy Sey nga fa laal.
Booy see waaw.
Benn tali
Sibel laa fa laal.
Pape Sibel.
Waaw.
Jàmm gën koo fa laal Sunjata.
Si tagay waaw.
Kese.
Waaw.
Parcelle moom ñoo la door 1-0.
Parti waaw, moo mëneegum de waaw.
Benn.
Waaw.
Ok, léegi yow ak Sa Thiès nag da ngeen di bëre.
Dañaa bëri saa dañuy bëri, boo may saa damay jël. Waaw, dañaa bëri.
Wala maye chance pare nga pour bëre moom.
Barke Yàlla pare naa pour bëre moom. Waaw. Mais saa bëgguma dellu ginnaaw. Waaw, yow man benn ñaari mbër ñoo fi ëpp victoire muy Modou Lo Balla Gaye.
Waaw.
Waaw, 20 victoire laa yu bokk comme waaw.
Palmarès poids lourd nga yor.
Dafa ma bu rafet bëri ma mbëru waya waya.
Jël ma njoo, Dégol Junior, Sunjata Kayta, Pape Sibel, Zambala, Franc, Gakou 2, Youssou Ndour, Bulldozer,
Waaw. Jaajëf.
Kële Ndiaye Tine, Gamou Gueye, Caatu Yaraax, Tyson 2.
Waaw.
Waaye dafa bëri, waaye naa yem foofu rek.
Waaw.
Jeexal nga booy nag.
Man ñu dëgër laa, man mosuma bëri mbër ñu ne kii muy bëre amul doole wala paa la.
Wax dëgg Yàlla jeexal nga booy.
Waaw, man ñu wow comme ñu lay bëreel.
Kon daal instant yi il est temps ñu tàllal la loxo.
Ah, bu dee gaa yi gor la, bu dee gaa yi gor la, bu dee bëgg nañ tamit ñun waa Yoff xam nga liñ bëgg wala ñu gaa yi defal waaw.
Jot na de. Waaw. Bëgg nañ daanaan.
Ndaa lañ bëgg quoi, wax dëgg Yàlla li tax ñu génn ndaa moo ñu koy may quoi.
Mais keroog mbooloo bi ngay ñibbisi ak bi ngay dem, caat toogoo ci oto bi ba ci yàgg rek sa xol tooy.
Non si bi may dem jooy naa wax dëgg Yàlla. Dëgg Yàlla moom jooy naa quoi.
Bi ngay dem jooy nga, mais bi ngay ñibbi si la mbooloo mi gën a bëri.
Waaw, ci la gën a bëri moom, parce que maa ngi egg si fi ay 19 heures. Di convoi bi mu paree 22 heures moo jot, 3 heures de temps def naa ko si yoon.
La ilaha illallah.
Mënumaa dugg sama kër.
Ok.
Waaw.
Ok, léegi kër ga da nga fay duggaat wala kër ga amoo fa adversaire?
Kër ga.
Waaw.
Waaw, man kay Ama Baldé kay li ma def booy bu ko méttee kay na ñëw.
Ama day nga France, dégg naa de jooy na jooy yu métti.
Waaw, na ñëw fajal booy man mi daan maa ñaar dama jooy ba sonn. Xeex ba sonn.
Ah,
Waaw, ma naan booy mu jooy kay na ñëw kay ñu xool kuy jooy maax moom.
Ok.
Waaw.
Parcelle am nga fa adversaire?
Parce que non, instant yii Franc moo ne sama adversaire te instant dafa am combat.
Ah, Franc kese moo fay sa adversaire?
Waaw.
Ay góor a sob.
Góor sa waaye góor sa dinaa bëre moom. Góor sa saa yi mu ngi saagu bi de.
Anaconda.
Waaye yow kii Mouranda.
Damay laaj rek.
Mouranda, yow da ngay jéggi saa wax yow fekk la fi nga toog. Duma la barki Yàlla, xam nga yow instant mënoo géej.
Yanu ma tëmbal ma ci géej gi. Waaw, bawol bawol laa de, xaw ma géej de.
Yóbbu la fee seer la. Waaw, yow sàggan fi rek ba nga ay dégg rek.
Kon adversaire benn nga fa am muy Franc Ndiago.
Waaw.
Malika général nga fa de.
Non, c'est maa moom man mooy loolu.
Dégguma.
Man c'est maa moom daa am lu ñu leew quoi, pour ñu bëre du yomb.
Ah, ok.
Waaw.
Ok, ah, ama neex da ngeen di bëre.
Dañuy bëre kay.
Loo ci wax? Jeexal na booy de.
Man Ngor laa fi bàyyi ak Wakam. Bàyyi ma fi benn bër.
Waxal ci ama neex, ama neex loo wax.
Ama neex aja Makan mu ngi lay dégg, Aziz Ndiaye mu ngi lay dégg. Nañ ko seede seetu ma rek.
Mansour Ba mi ngi may dégg.
Mansour Ba mu ngi may dégg, Fallou Ndiaye lay dégg.
Waaw.
Nañ ko seede seetu ma rek. Man moom pare naa moom.
Mais booy de daanu ko.
Waaw. Mais waaw, mais man benn grand maye gu ma sens comme ni ñuy mayee booy sens.
Ab booy jàpp ku ko daan de, ay booy bawol ak ñi ñëpp ñam nañ de.
Nañ ma mayee sens noonu nga xool. Waaw.
Fi may jeexale, Moussa Ndoye, loo ci wax?
Moussa dañuy bëre. Dañuy bëre de.
Boobu de bu saf sàpp la.
Dañuy bëre de. Fii ku fii di nga moom Wakam laa fi bàyyi ak Ngor.
Seen deux derniers combats yëpp de da ngeen a woon ne seeni adversaire du ngeen seen morom.
Waaw. Noonu la demee nag.
Fils de Balla, yow foofu bàyyi Fils de Balla. Oh, day daane.
Wala foofu.
Am baaxul ci yéen nag. Gis nga ay góor so, gis nga ay général Malika, ay Diène Kaïré, ay mbay guy gi daan na leen de.
Comme day daane baax na. Comme day daane baax na kon.
Day daane kay.
Man daal maa ngi fi pour làmb rek daal essentiel.
Ah, Fils de Balla nag laa wax nii, wala da nga kaa ragal nag caat nag yooyu.
Man maa ngi fi pour làmb, du ma wax si benn mbër. Essentiel promoteur bu ma seetsee wax ma combat bu baax dinaa jël. Li nga ma wax ne promoteur bu ma seetsee wax ma ko. Ñu jubóo ma jël ko.
Ok.
Waaw.
Paa yow kii sa ginnaaw du Pa Bouba Diop kii may gis nii?
Kii waa Pape Bouba Diop la waaw.
Ay ak Bouba Diop dam nday Modou xarañ loo. Mais revanche am na fii de kon.
Waaw, Modou Lo kay digam reculé wul.
Eh Modou, xamee nga grand bi.
Li mu la sama mag dinaa ko fay, Yàlla xam na loolu. Incha Allah.
Tôt ou tard.
Tôt ou tard billaahi.
Ay ca kontaan naa ci yow. Looy wax waa Yoff? Wax dëgg Yàlla champion nga, macha allah.
Waaw, di kontaan. Di leen wax kontaan naa ci taxawaay bi rek. Di nuyu suma président fan club Mor Diouf bu baax a baax, maa ngi koy nuyu bu baax. Dëgg Yàlla nit ku sonn si man la. Maa ngi koy nuyu, di nuyu suma grand frère yëpp yi nga xam ne ñoo nekk si yow, sama staff yëpp, Ba Boy xam nga Alsane Ngor tamit, Alsane maa ngi lay dégg bu baax a baax a baax, Ba Boy Saba tamit sama chauffeur maa ngi lay bégg bu baax, Assane Taw Ibnu xam nga maa ngi lay bégg bu baax, di nuyu waa diaspora bi nag xam nga waa ànd jàppale Thiatou Yoff groupe bi yëpp maa ngi leen bégg bu baax a baax a baax xam nga bégg naa leen, sant naa leen bu baax.
Macha allah.
Daam Gay maa ngi lay bégg bu baax a baax a baax xam nga foo jaar du ma la fàtte ngeen yow Cheikh Mbacke, Babacar Sène, Siri Bara xam nga Lat Mooma Diagne xam nga Omar Diallo bëri na daal Adabeer tamit sama mag ji maa ngi koy bégg bu baax.
Waaw, yow sa ko belaa door fii nga taf sa affaire bii nag.
Noonu yaa ëlli la, ab garab la rek.
Ab garab.
Garab sa garab door na ma ñaari door kay.
Mais après lamb ji sax da ngay lamb nga naan ab garab la.
Non, comme nii pharmacie laa ko jëndee quoi.
Ah, ok.
Daa wow quoi.
Ok, ak xaas sa waa ji.
Ah, Diop xaas waaw, maa ngi koy bégg bu baax tamit.
Macha allah.
Waaw, sànq rek ñuy déggante.
Macha allah.
Waaw, sànq ñuy déggante, ñoo far yow.
Kontaan naa ci yow. Jaajëf. Xaaral ma ñëw ci Bouba Diop une minute rek. Kiri boy ngi nii ne.
Ak kiri boy, waaw, jëlaale kiri boy waaw.
Kiri boy caatu mer laay sama jën yi joxoo ma ko. Bouba, téyel micro bi, téyel micro bi. Diop, maa lay siyaar.
Maa leen delloo ziar bu baax, alhamdulilah, sant Yàlla wér.
Mais ci loo ne? Yow kan nga mujj a bëreel?
Alhamdulilah, man Modou Lo laa mujjee bëre.
Bopp mais yow nag lu tax booba tey bëree woo?
Non, damaa bàyyi bëri nag moo tax bàyyi kaa sama rakk ji, waaw, Thiat.
Da ngaa bàyyi quoi. Ah, mais loo koy.
Waaw, Malick Niang laa ko bàyyee loon, Malick Niang, mais dafa gëj a bëri ma Thiat nga xam ne sama rakk la. Waaw, ñun benn la, ñun ñëpp benn la Yoff. Voilà, ma bàyyi ko ak affaire yi, ñu nekk si booram ne di ko jàppale si bépp côté, waaw.
Ok, yaa ngi koy moytuloo bukki ak till yi daal.
Waaw, ñu ngi koy moytu loolu lépp daal, lépp lu nga xam ne day yàq suñu carrière làmb rek ñu ngi koy moytu loolu, waaw.
Ay ca kontaan naa ci yow. Joxal ma grand bi Kiri boy sama jën yi gaañ, joxal ma grand bi. Le grand, looy wax ci mbër mi?
Di jëlee président
Ah, ñoo ngi nuyu waa Yoff yëpp nag, di nuyu suñu mag yi fi toog, suñu papa yi fi nekk, di nuyu waa Yoff, di leen nuyu yow, di jox ñëpp seen wàccuwaay bu baax, di wax ci mbër mi nag, na gaa yi wax ci moom. Ñi fi nekk di tëgg Di puus xale yi ñu dem. Moom nañ ko fekk fi mu nekk, ñu puus ko mu dem.
Macha Allah.
Parce que bëriwul si mbartal la. Ñàkk puus mu dem, puus mu dem.
Macha Allah.
Kon def na lépp lu mu war ci làmb.
Am na solo.
Naka gars yi jox loxo, yëkkati ko.
Ok.
Parce que toll na foofu léegi.
Ayca Kiri Boy.
Moo doon tax.
Eh, président fans club, kaay nga sànni ci benn mot.
Ñun soxlaa ñu.
Wax fi waxi nit nag. Xam nga mën a yow xamante nañ bu baax.
Fils de Balla soxlaa ñu ko. Pataasu Mboora la.
Pataasu Mboora, loolu boo ko waxee waxu kii la rek.
Fils de Balla, ñun soxlaa ñu la, yow lijjantiwuñu la, soxlaa ñu la.
Kiri Boy, te nga def ndànk.
Billaahi, soxlaa ñu ko, lijjantiwuñu ko. Moom na xam, moom na xam fa mu jaar ak ay mbokkam. Ñun lijjantiwuñu ko kaa, ñun neexal ñu ko si dara, faalewuñu ko. Fils de Balla, ñun bëri ñu yow, ñun xoolal ñoo raw fu faalewuñu la.
Léegi Léegi ku ngeen lijjanti?
Maanaam Alioune Seye moom, Alioune Seye.
Numéro 2.
Numéro 2 bëgg nañ. Lac de Guiers bëgg nañ, Lac de Guiers.
Deux.
Lac de Guiers, Tapha Tine bëgg nañ. Yaa may dégg? Ama Baldé moom noonu ñun soxlaa nañ ko. Boy Niang soxlaa nañ ko. Ñun combat yi lañ soxlaa. Maanaam booy yi ngeen di wax, ñun soxlaatuñ benn boy.
Am na solo.
Waaw.
Ana président fans club? Aca, mais président. Macha Allah ci supporters yi ni nga leen di organiser gars yi. Siyaar naa la.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu baax. Di la bëggee.
Waaw, loo ci yokk?
Waaw, combat yi moom yaakaar naa comme ni waa dëkk waa Sénégal yi wax. Instant yi moom doyal nañ si boy yi. Doyal nañ sëkk. Waaw, tollu nañ foo xamante ni dañu war a jox si grand yi. Ñu bëri ak ñoom. Ndax jot na caal wane boppam.
Macha Allah.
Te li gars yi di yóbbu stade ëppale ñu ko dara. Yoff dañuy xaar bés rek, bés bu mag la ñuy xaar.
Macha Allah.
Moo leen fi bàyyi.
Kontaan ci yow.
Combat yi ñu wax rek yooyu nañ jël rek ñu may caat sens.
Incha Allah.
Waaw, incha Allah.
Jaajëf président.
Nañ la bu baax,
jaajëf.